Yow tabaskil, yow jëkkër bi, su fekkee ne mën nga ko ba jënd ko, éene waale ci sa njaboot yépp. Nga ne déedéet, wala jabar ya ne la déedéet, ñun kenn ku ci nekk danga ñuy jëndal tabaski. Nga ne may la waaw, noonu laa def, kenn ku ci nekk dinaa la jëndal jël sa tabaski boppa, nga dem tabaski fële wala nga tabaski fa nga nekk. Léegi loolu aada la boo xam ne ma ne ñoo ko teg suñ boppa, waaye buñ ko seetloo mbiru islaam yépp dafa yomba. Islaam dafa la indil yombal la ba pare ñun ñu jafeel suñ boppa. Ca islaam kat duñ ko gam-gamal, nga xam ne duñ ko nattale. Islaam waxoon nañ fi ne bu fekkoon ne sax da nga doon tollale, islaam duñ ko tollale. Islaam su fekkoon ne tollale nga ko ba pare, li nga tollale tolloo mel ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, waaye yow xamuloo loolu de, da nga doon tollaale rek, waaye gis nga ne li nga tollaale tolloo la na. Islaam ne léegi moom buggul loolu, moom dafa bugg li ngay def nga xam lan la, doo ko tollale. Islaam dafay wax ak ñi xam, ñi xam lay wax ci lim def, daf la ci teg ne la léegi da ngay am xam-xam boo xam ne da nga koy def, def ko ngir Yàlla, xam li ngay def itam, parce que ci loolu moo lay indil nga def ko ci waxtu bi nga xam ne moom la ko santaane. Wax nañ fi ay yoon itam ne islaam li muy santaane li ci gën a bari wala santaane yéppam sax am na ñaari tomb wala ñaari mbir yoo xam ne moo ko gën a itteel. Ñaari mbir yooyu bu ko rawee rek wala bu ca nekkul rek, kon yow fi mu nekk ni li nga doon def yaa ko tuddee noona, waaye islaam ne giseewu ko noonu. Ñu joxoon fa ay exemple yu bari yoo xam ne léegi islaam lu mu la sant daf la wax waxtu bi nga xam ne ci nga ko mën a def. Waxoon nañ fi ne fi mu nekk nii rek boo tëboon rek nga xëy suba toog ba yoor yoor nga jënd sa xar boo xam ne mu ngi jar lu kenn xamul, cher lool, rafet lool, am melokaani tabaski yi nga xam ne moom lañ wax yépp, ba pare nga xëy rendi, toog ba yoor yoor waxtu bi ñoo rendi tabaski, nga rendi sa tabaski ba nga rendi am xar bi nga jënd ba pare saam ñi la wër ñëpp, ñu ne la yow lan nga doon def, nga ne dama doon tabaski. Bon loola yaa ko tuddee tabaski waaye duul tabaski, parce que tabaski dafa am waxtu te waxtu wa jotagul. Naka noonu soo seetoon weer bu la neex rek nga oor ko, soo seetoon waxtu bu la neex nga dem julli, loo ci mun a def rek yow yaa def ko noonu, defee nga ko niñ ko santaanee, ni nga xam ne lañ waxee, waaye dese nga condition boo xam ne mooy nga def ko ci waxtu wa. Bu waxtu wa jotul rek léegi li nga def noonu yow yaa ko jox tur boobu waaye duhatul noonu. Waaye soo demoon ba waxtu wa jot, xam ne bés bii mooy bésu tabaski bi, waxtu wii ci lañ la sant pour nga julli, waxtu bii weer bii ci lañ la sant nga oor, des na itam nga defee ko nim la ko santaane, nim la ko santaane, ni ko yoon santaane. Boo ko defeewul noonu itam, kon li nga doon def yaa ko jox tur boobu waaye duhul tur boobu. Waaye da ngay xaar ba waxtu wa jot nga xaar nga defee ko itam naka lañ ko santaane, niñ ko santaane nga defee ko noonu. Bon loola mooy tudda li nga xam ne moom lañ santaane ci loolu. Gis nañ ko ci ay exemple yu bari. Gis nañ ki ñëwoon ci jàkka ji fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu kaabar, sëgg siggi, sëggaat siggi, dal di dem ba toog. Bañ jullee ba pare yonent bi ne ko julliwuloo, julliwaata, yow li nga def nii di julli. Xëy na yonent bi moo xam ne léegi lii mu def nii defeewu ko noonu, waaye ku fa nekkoon ca duul yonent bi mun na am sax moom gis na muy sëgg ak siggi rek, xamul lan la doon def. Wala ki nga xam ne moo doon julli ci boppam moo foog ne julli kat mooy da ngay ñëw taxaw ba mu neex la nga sëgg, ba mu neex la nga siggi, dem rukkoo, def ni nga xam ne lañ koy defee, waaye fekk waxul ci li nga xam ne moom lañ war a wax, defee ko ni nga xam ne noonu lañ ko santaane ba mu jeex. Naka noonu bari na ci suñ jaamu Yàlla yi nag yoo xam ne di ngay def, di ngay gis ku oor weeram ba mu foor, wax na ko ci weeru koor itam. Bari na ñoo xam dinañ oor ba pare ca seen oor ga jëleewuñ ca lu dul mar ak xiif, parce que léegi li nga xam ne moom lañ santaane da nga ko war a defee ni nga xam ne ni lañ ko santaane. Kon léegi su fekkee ne loolu dem nañ ci, wax ne nañ ko ci tabaski ba pare, ñu wax nag yan façon xeet, yan xeet moom lañ mun a tabaski. Ñu ne yi nga xam ne moom lañ mun a tabaski mooy ñeenti yëf, mooy xar wala bëy wala nag wala gëléem. Xar, nag, xar, bëy, nag, gëléem. Ñeneenti yii moom lañ mention wala moom lañ tudd ne yii ñoo mun a tabaski. Mu mel ni ñeenti yooyu nga xam ne moom lañ tudd, bu ci nekk dafa am ñeenti tànk, ñeenti tànk la am. Waxuñ rek comme ni waaja defoon léegi, ñu ne ko ñeenti tànk lañ soxla ci tabaski, mu dem jàpp ñaari ganaar Daal di rendi ne moom itam am na ñeenti tànk, parce que léegi ñaari ganaar bii ñaari tànk la, ganaar ba la ñaari tànka. Waaye déedéet, rab bi ci boppam wala li nga xam ne moom ngay tabaski moo war a am ñenenti tànk yi. Loolu mu ngi commencé ci xar, ca moo ca gën itam. Bu fekkee ne xar paase na, nga ñëw ci bëy. Bëy nag ñim ñàkkee wërsëg wala ñim ñàkkee ki la ci aada, loolu itam ci aada la de. Boroom kër goo xam ne eewoon na bëy fii, wala foog naa sax imaam yi ci seen bopp ñoo leen ko def, parce que imaam yi ci tamit du mos a gis ñu ne imaam bii tey mu ngay dem julli ji, mu ne ñu ne imaam dafay war a yóbbuwaale xaram wala dafay war a yóbbuwaale tëbaskim. Léegi imaam ba yóbbu fa bëy. Gis nga tax boroom kër yi itam ñi kenn ñemewu ko, bañ foog ni sax bëy moom duhul dara. Ñu dem tabaski ji nag sax moo leen gënal ñu tabaski bëy. Ca fekk nag bu dee ci tabaski bëy moo gën nag, xar moo gën, bëy toppa ci, nag door a toppa, giléem door a ñëw toppa. Bu dee ci tabaski ñoom noonu lañ ko toppalantee. Su fekkee ne nag léegi fële la woon ci Màkka, ñi nga xam ne dañuy joxe hadiyu, ñooña nga xam ne ñoom dañu def hadiyu, ñoom itam bon contraire bu tabaski bi la. Bon ñoom itam bu mag bi nga xam ne gëléem boobu moo gën, nga ñëw ci nag, ñëw ci xar, door a ñëw ci bëy. Léegi bon ci kii boobu, waaye bëy ma ne ñàkk na bayre, ñàkk na daraja ci aada, ba nga xam ne aada buñ ko defee mooy ne bëy lu soof la, lu ñàkk solo la, tabaski yëpp moo ci gën a néew doole. Waaye fekk nag ni ko sharia rëddee, moom moo toppa ci xar, moo gën nag, moo gën gëléem ci tabaski. Bu ko defee léegi fi nekk bon beneen question bi nga xam ne amoon nañ ko ca mooy hal yajuusu lil mar'a sabhu ludhiya? Naam, yajuus laha an tasbaha udhiyataha. Wa qad sabata fi qissati al jaariya allati kaanat tara al xanam fa asaaba si'b minha shaa fa axasat hajaran wa sabahatha, wa kaana salika fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa amara nabi sallallahu alayhi wa sallam an yaakuluha. Léegi ñu ne amoon na benn jigéen boo xam ne da daan sàmm ay gàttam, am ci nag gàtt boo xam ne rab bi daf ko dàqee, dal di kile ko, gaañ ko daal, wala mu léegi moom itam mu jël doj wala mu jël dara loo xam ne rendee na ko ko, mu rendee ko ko ba pare ñëw nag ca kër ga laajte si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal leen ne mun nañ ko lekk, moom itam mu lekk ca ba pare may. Am na ci yeneen xisa sax yoo xam ne dañu wax ne daf na leen man su ngeen ma joxee man dina, moom itam ñu jox ko ci, ne jox leen ma ci, ñu jox ko moom itam mu lekk. Foofa la ñu bari sukkandikoo léegi nag ne jigéen itam mun na rendi tabaski. Jigéen sax dafa mun a rendi bu mu mun di doon rek, doonte du tabaski rek, waaye jigéen bu nekk mun naa rendi. Rawatina nag su fekkee ne dem nañ ba nga xam ne daroora la. Fi mu doonul daroora sax dafa dagan, dafa dagan pour jigéen mu rendi, mun na rendi. Waaye bu ñu demee bañ ne daroora nag, bon moom daf ko war sax, foofu dafa war a rendi. Soo fekk, for exemple, bu fekkoon ne léegi jigéen ji jëkkëram ba comme ni ci aada bi, aada yi ñu aada ni bi ñoo wax nii, nga xam ne léegi jëkkër bi utal na ko tabaski, dal di bàyyi ko fa, ne nag damay rendi ji suma xar, suma kër gu njëkk ak suma kër nangam ak nangam, foofa laay rende wala fële laa aye, pour foofa laay rendee ji. Ki nekk fii toog ba waxtu bi paase gisu ko, kenn nekk fa ku dul moom. Léegi fi nekk ni ku ko rendil, moom ci boppam moo war a rendil tabaski boppam booba. Gis nga, doonte sax su fekkee ne jëkkër ji dafay demee rendi ji beneen place itam, moom su ko neexee, suñ imaam jullee ba pare ba rendi rek, bu ko neexee mu rendil, mu rendi bosam. Waaye liñ fa bëgg a wax daal mooy jigéen mun na rendi tabaskim, rawatina nag su fekkee ne daroora la moo ko ci gën a xiir, su boobaa itam dafay gën rek, waaye bu ci nekk mun na ko rendi. Ñooñu seen dalil bi mooy loolu. Mu desati beneen question boo xam ne itam dafa wax ne hal yajuuzu i'taa'ul kaafiri minal udhiyati? Naam, yajuuzu lil insaani an yu'til kaafira Min lahmil udhiyati, min lahmi udhiyatihi.